Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu ma assalaam ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ñaanal yéen ñëpp, fu jullit mënta nekk ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla sàmm leen zahiran wa batinan. Ñi feebar ñëpp, yal na Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan. Allahumma ashfi jami mardal muslimina ya rab, allahumma fa anta shafi ishfihim jamian ya rab. Yal na Yàlla may leen tan, may leen wér-gu-yaram, may leen lu ñuy fajoo. Te Borom bi subhaanahu wa taala def feebar yooyu yëpp nekk lu leen di dindil bàkkaar, waaye lu leen di jegeel yërmandeem, lu leen di dugal aljanna, waaye nekk lu leen di soriloo safara. Ñi gaañu ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Ñun ñëpp Yàlla may ñu mujj bu rafet, dugal ñu aljanna bi gayri xisaabin wala iqaabin wala saabiqi azab. Képp ku nekk ci jafe-jafe, yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala taxaw, taxaw ko ba mu yéeg ko, taxaw ko ci lu ci biir ak ci biti. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot yëpp, suturaal ñu, ndax ci sutura ci la lépp xej. Nit mën na am alal ju dul jeex, waaye bu fa yërmande Yàlla nekkul, sutura Yàlla nekku fa, barke nekku fa, alalam du ko sentir, du ci yéeg, mooy que ni du ci yéeg dara. Nit mën na am wérgu yaram, waaye bu ci sutura nekkul, daanaka lor lay doon ci moom. Nit mën na am mu ngoog ci côté boo ko xoolee rek, mooy que ni daal sutura ci la lépp xej. Yàlla nañu Yàlla may sutura, yàlla nañu Yàlla suturaal, yàlla nañu Yàlla yërëm, jéggal ñu. Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala sotti suñu kaw ñun ñëpp yërmandeem, ndax yërmandeem moom Borom bi subhaanahu wa taala ci lu mu tegu lu ne, macha Allah, loolu texe. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala tuddee boppam arrahmaanu rahim. Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñëpp. Su ngeen gisee mbokk yi, alquran, saa ñuy jàng alquran lu dul suuratu Tawba, daanaka saar boo ubbi mu ngi tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Gis nga donc tàmbalee ci yërmande, macha Allah, loolu day firndeel ni suñu diine bi diine yërmande la. Suñu Borom moom mooy ku yërëmaate, Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ca suuratu Az-Zumar, mu ne: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ak sama jaami nga xamante ni seytaane këf na leen, bànneex këf na leen, àdduna këf na leen ba ñu wodd ci bàkkaar, ne bu ñu découragé, bu ñu naagu, bu ñu dem ba fàtte ni seen Borom mooy yërëmaate. Ak loo bari bàkkaar, ak loo def bàkkaar, bàkkaar lu mu rëy rëy rëy, dellul ci Yàlla, nga daal di tuub, jéggalu. Boo dëggoo, Yàlla jéggal la. Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñëpp, jéggal ñu. Yàlla ne: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, Yàlla mooy yërëmaate, bu ñu naagu mukk. Yow mii di jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, bul dem ba jàpp ni yow, macha Allah, sa force moom moo tax nga réussir, waaye jàppal ni yërmande Yàlla la, ndax nga bañ a naagu ci sa jëf ju baax. Nga xam ni yoon bi des na encore, nga moy ci yoon bi, mooy lu baax li nga continuer ci ñaan Yàlla na la Yàlla suturaal ba nga mën a continuer ba dajeeg moom, fekk mu kontaan ci yow. Ñaata ñoom ñooy ñu tegoon seen yoon ci yoonu aljanna, seen tànk ci yoonu aljanna, dem ay jamono seytaane këf leen. Ñaata ñoom ñoo sori woon yoonu aljanna, tegoon seen tànk wala seen xol ci yoonu safara, yërmande Yàlla këf leen, ñu teguwaat ci yoonu aljanna. Moo tax yàlla na Yàlla may ñun ñëpp mujj bu rafet. Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet. Yàlla na Yàlla yërëm ñu ba saa su ne suñu xol, suñu yaram, suñu biir ak suñu biti daa di bañ a fàtte Yàlla. Moom la Yàlla di wax naan: wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Bu leen mel ni ñooñu nga xam ne dañoo fàtte seen Borom. Yàlla nañu Yàlla musal ci feebar bu gën a mag ci feebar yi, bu gën a dangereux ci feebar yëpp, moom mooy ngay dund waaye nag nga fàtte Borom bi subhaanahu wa taala. Boo fàttee Yàlla, dootoo julleeti waxtu. Boo fàttee Borom bi subhaanahu wa taala, mooy say farata da nga koy sàggane. Boo fàttee Borom bi subhaanahu wa taala, bàkkaar da nga koy xeeb. Doo xoolati mooy ki tere bàkkaar màggaayam, waaye looy xool moom mooy bàkkaar bi, wala boog looy xool mooy nu la seytaane, mooy piège yum la tëralal. Yal na Yàlla xiir ñu ci boppam, ndax moom mooy Borom yërmande. Te suñu diine bi diine yërmande la, mbokk yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko jox lislaam, jox ko alquran ak sunna. Yàlla ne ko: yow Muhammad, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónniwuma la li dul mooy yërmande nga ñeel al alamin. Yàlla waxu ko ñii di julli kese wala ñii di woor kese.
Wala ñii di jàng alxuraan, waaye daf ko ne lil alamin, ñëpp a ngi ci biir. Kon jullit tamit fu ñu mënta nekk, nañu nekk way yërmande, nañu yërëm jaamu Yàlla yi, nañu jàppale nit ñi. Mooy bu ñu nekk koo xamante ni day soxor, wala boo koo xamante ni yéene bu bon lay am, nañu yéene ñëpp lu baax. Waaye nag yéene bi tamit luy firnde ni dëggu na mooy ñu fexe ba loolu tamit ñu gis ko. Waa, xam nga am na ñu naan man de Yàlla bu dee yéene lay fay kenn du ma jiitu aljanna, waaye du julli. Kooku bu yéeneem selloon day julli. Wala bu dee Yàlla yéene lay fay kon de man macha Allah, fekk ni kooku dafa soxor, dafa iñaan, mu ngoog yéenewul nit ñi lu baax. Kon suñu yéene nañ fexe muy dëggu, mooy su suñuy kàddu, waaye ñu koy gis tam ci suñuy jëf. Mbokk yi ci Yàlla, waxtaanoon nañ lu jëm ci moom mooy alkabira, mooy bàkkaar boo xam ne moo gën a mag ci bàkkaar yi, kabiratul ula, mooy ashirk. Waaye waxoon nañ ci ba taxaw ci, waxoon ni ñaari bokkaale moom ñaar la, bu mag ak bu ndaw. Waxoon nañ ci bu mag bi tuuti, waaye bu ndaw bi moom mooy comme niñ ko waxee woon, moom mooy arriya wa sumaa, moom mooy di def defatuloo ngir Yàlla waaye ngir nit ñi, wala di def ngir nit ñi dégg la, wala ngir nit ñi gis la. Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal, kuy def rek na def te Yàlla tax. Naam, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax mu ne iyaakum wa shirkul asgar, qaalu ya rasulallah wa ma shirkul asgar, qaala arriya. Mu ne moytu leen bokkaale bu ndaw bi, ndax dafa tuuti mbokk yi. Saxaaba yi radiallahu anhum ne ko waa lan mooy bokkaale bu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne leen mooy arriya, ngistal, mooy ngay def ngir nit ñi. Boo dimbalee nit ñëpp a koy xam, macha Allah, boo defee lu baax ñëpp a koy xam. Yow daal bëgg nga rek nit ñi gis, Yàlla daal ñoru la. Gis nga, moo tax nit Yàlla yi doon ragal ñuy gis seen yenn jëf yi sax ñu koy nëbb. Dañ ci daan gis koo xam ne mën na woor ay ataki at fekk soxnaam sax yéegu ko, koo xam ne day tëdd ci même lal ak soxnaam wala jëkkëram muy jooy ndax ragal Yàlla, te jëkkër ji wala soxna si du ko yéeg. Nga gis ñoo xam ne bind nañ ay téere yu bari, kenn xamu ko lu dul ginnaaw ba ñu gaañoo, ndax bañoon rek mooy seytaane waddal leen ci piège boobu noonu, moom mooy arriya. Ndax dafa gaaw mbokk yi, mooy bu kenn naagu ak loo jaamu Yàlla, xamal ni ci yërmande Yàlla rek nga réussir. Gis nga, bu kenn naagu. Kon nañu jàpp toujours ni rek borom bi subhanahu wa taala, macha Allah, moom moo am, moom moo mën, Yàlla moo am, moo mën, ci yërmandeem la ñuy réussir. Kon ñu moytu bàkkaar ba mooy arriya. Moo tax yonent bi sallam nee na yaqulu llahu taala yawma yujazi al ibad bi amalihim idhabu ila alladina kuntum turaunahum bi amalikum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza. Naan dem leen ci ñooñ yowmal xiyaama, ñi nga xam ne dañ daan gistal, dañ leen naan dem leen ci ñooñu ngeen daan woon seen jëf, ngeen xool est ce que ñoom mën nañ leen fay. Mukk. Hadis boobu Ahmad moo ko solo ak Bayhaqi rahmatullah alayhima, wa saxul Albani fi silsila saxixa rahmatullah alayhi. Moo tax mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci koor sax da doon wax naan rubba saim laysa lahu min sawmihi illa al ju wala tash wa rubba qaim laysa lahu min qiyaami illa sahr. Neen nit bëri na lu muy woor fekk amu ci lu dul xiif ak mar. Nit bëri na lu muy jóg guddi di julli fekk amu ci lu dul sonn, mooy veillée boobu mu ciy def. Ndax lan mooy kani am na lu ci manqué, mooy kani jëf ji sellul, nekkul ngir Yàlla rek. Xadis boobu Ahmad moo ko solo ak Xaakim ak Bayhaqi rahmatullah alayhim. Moo tax mbokk yi, nañu góorgóorlu, ndax Yàlla nee na ci alquran wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura. Gis nga, nee na ñu jëf-jëf yu bari ci àdduna, ay montagne yu jëf ju baax, mais ñu ñëw yowmal qiyaama lépp ñu perte ko. Subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, mu koy tëjee rek ci mooy xadis bi nga xamante ni mbokk yi doy na waar, ndeysaan. Mooy ñett ñoo xam ne ñoom ñooy jiitu ci safara. Bokk na ci ñett yooyu mooy ñi daan gistal. Subhanallah, ñi daan def ngir nit ñi, su mayee ngir nit ñi la, bu dimbalee nit day dëkk ak nit dimbali ko, waaye ñëpp a koy yéeg ne ah kii de ñëwoon na fi keroog de, ñaan rek la fi nekkee. Gis nga, wala bu dimbalee nit sutura, ndeysaan. Moo tax nañuy dundee sutura. Ku bëgg Yàlla suturaal la, del dund ci sutura. Soo dimbalee nit, waaw, boo defee lu baax, bul yàq say jëf ju baax. Jëf lu def lu baax yombul de, ak a jafe, waaye nag téye ko moo gën a ti jafe. Moo tax yàlla na Yàlla musal ci ngistal mbokk yi. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, yàlla na Yàlla taxaw ñu, ubbil ñu xéewal àdduna ak àllaaxira, ba suñu jëf yëpp nekk ngir moom subhanahu wa taala, waaye dëppoog jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, kon nañu bàyyi xel bu baax suñuy jëf ak suñuy wax, nañ ci bàyyi xel bu baax, nañuy def te Yàlla rek tax. Booy julli, jullil te Yàlla rek tax. Booy woor, wooral te Yàlla rek tax. Booy dimbali, dimbalil te Yàlla rek tax. Na la Yàlla rek ñor. Bu ñëpp Mu ngoog, bul xool nit ñi lu ñuy wax, waaye nit ñi kontaan ci yow wala nit ñi mere la, loolu na nekk sa dernière position, mais sa première position mooy fexeel Yàlla kontaan ci yow. Ndax kat ci Yàlla ngay dellu, ndax kat Yàlla moo lay àtte, ndax kat aljanna ak safara Yàllaa ko moom, ndax kat aljanna nga bëgg te Yàllaa koy maye, safara nga ragal Yàllaa koy xañe. Yàlla na Yàlla dugal aljanna, musal ñu ci safara. Yàlla na Yàlla suturaal ñu ci lu feeñ ak lu nëbb. Yàlla na Yàlla ubbil ñu xéewal àdduna ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla musal ci bàkkaar yu mag ak yu ndaw. Yàlla na Yàlla musal ci bàkkaar bokkaale ak bépp bàkkaar buy tegu ci ginnaawam. Yàlla na Yàlla xiir ñu ci tawxiid, ñu dund tawxiid, wéetal ko moom rek, wóolu ko moom rek, moom rek mu doy ñu. Lu ñuy wax saa su ne, lu mot 17 fois ci journée mu dëggu ci ñun mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, yow rek la ñuy jaamu, waaye yow yaa ñu doy, yow rek la ñuy sukkandiku. Suñu feebaree ci Yàlla, suñu bëggee ci Yàlla, suñu sonnee Yàlla, suñu xiifee Yàlla, bu ñu amee Yàlla, bu ñu ñàkkee Yàlla, bu ñuy tukki Yàlla, bu ñuy jàng Yàlla, examen Yàlla, réussite, lépp sa àdduna bi ñu jël ko jox ko Yàlla. Du ñu dem ci sëriñ te duñ sëriñtu. Naam, du ñu yaakaar keneen ku dul Yàlla. Bu mettee Yàlla, bu neexee Yàlla, bu ñu amee wér-gu-yaram Yàlla, bu ñu feebaree Yàlla, bu ñu am ñàkkee Yàlla, bu ñu amee alal Yàlla, lépp ñu teg ko ci Yàlla. Ku def loolu, mbokk yi, mooy yaa ngi dund tawxiid. Te nag ku dund tawxiid dëggu ci, mujj bu rafet ngay am. Yàlla nañ ko Yàlla may. Te ku am mujj bu rafet dëggu ci, Yàlla dugal la aljanna, musal la mbugal safara, musal la ci mettitu safara, waaye musal la ci lëndamu bàmmeel. Yàlla na Yàlla may ñu leeru bàmmeel. Yàlla na Yàlla may ñu leeru bàmmeel. Yàlla na Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp. Musal ñu ci lépp loo xamante ni day yóbbe safara, waaye day yóbbe ci ngistal. Yàlla na Yàlla musal ci naafeq, ci wax ak jëf ak pas-pas. Yàlla na Yàlla def ñu ay jullit dëgg, ay jullit yoo xamante ni seen dund bi yëpp, lu feeñ ak lu nëbb, mu ngi aju ci lan? Mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.